Ñu daal di ko door ak Soleil national. Ñëw na nag ci tabaski gi, ñu koy màggal samedi niki ëllëg, kon Pentecôte bi ñu koy màggal dimanche. Altine ñu amal pèlerinage marial bu Popenguine. Yëglekaay bi nag ne week-end dialogue religieux, dialogue kon des religions lañ koy daal di amal diggante kon samedi, dimanche ba altine. Yëglekaay bi nag ne kon niki tey ji am na benn pàcc jullit yi daal di amal kon seen jullit tabaski. Waxtaan wu yaatu woo xam ne Soleil Sekk na ko ak monseigneur Victor Ndione, évêque bu diocèse bu Nouakchott. Ba tey ci xët bu njëkk Soleil ñëw na nekkoon ci jën wi raar lool ba noppi kon njëgu sol bi daal di kon wàññeeku bu baax a baax. Li nag nekkoon ñii di nappkat yi kon ñoo kon ñu ngi ci jafe-jafe ginnaaw li lépp ñu nemmeeku ci jafe-jafe ci géej gi. Ñu daal di waxtaanee kon dak bu CFA ak bu Kër Momar Sarr. Lu jëm nag ci produit horticole yi di mbay mi ci wàllub légumes yeeg yu ni mel dafa yokk ba jàpp ba téeméer boo jël 50 yi jàpp 60 yi ci téeméer boo jël, bu nu sukkandikoo ci Soleil national. Soleil nag nekkoon daal match amical tey jii diggante Sénégal ak Irlande lañ ko daal di amal tey jii ca Suisse. Sud Quotidien ñëw na kon ci célébration tabaski bi ak pèlerinage bu Popenguine ci week-end wi lépp lañ ko daal di amal, mu nekkoon daal exception bu Sénégal. Yëglekaay bi nag di ñu xabaar génnu àdduna Nicolas Diop, nekkoon kon animateur ci Sud FM borom ba ndekki li. Yëglekaay bi ñëwaat ak moom ci génnu àdduna am niki démb, nekkoon kon ambassadeur bu groupe Sudcom. Ñu jaale ko waa Sud Quotidien, ñu jaale ko nag groupe Sudcom ak mbokkam, rawatina kon yëngu ci wàllub art ak culture fii ci Sénégal. Moom Sud Quotidien ñëwaat ak ñun kon ci lu jëm ci jongante xarito diggante Sénégal ak Irlande niki tey jii, nekkoon test bu septembre bile bu nu sukkandikoo ci Sud Quotidien. Réew mi Quotidien ñëw ñun ci candidat Macky Sall ci ONU, nekkoon état bu Sénégal ñoom nag ware nañ seen ñàkk ànd ci loolee. Sud Réew mi Quotidien ñëw ci ñun mu gën a yaatoo. Réew mi Quotidien ñëw tam ci tentative enlèvement bi amee ca Paris ak ca Nantes, lu toll kon ci 20 suspect ak juróom yu daal di arrêté, bokk na ci kenn koo xam ne kon daal doomi Sénégal la. Moom Réew mi Quotidien ñëwaat ci ñun kon di ñu xabaar génnu àdduna Nicolas Diop, nekkoon animateur ci Sud FM. Ba tey ci wàllub xabaar ak lu ëpp kon 20,006 ci ay marché yoo xam ne kon ñu ngi leen xaar ginnaaw pèlerinage marial bu Popenguine. Yor yor yéen kaay ñëw ñu ngi ko ci scandale boo xam ne kon dañ ko nemmeeku ci LONASE, tax kon ba collectif jub jubal ak jubbanti daal di naqarlu contrat yi nga xam ne kon nag day amee contrat gré à gré, contrat yaa ma neex yi nga xam ne dañ ko daal di signé ak i société yoo xam ne kon daal fekk ñu baax fii ci réewum Sénégal. Walf Quotidien nekkoon Pastef daal def na table rase ginnaaw dialogue national bi ci système politique bi. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nataalam ci xër bu njëkk Walf Quotidien. Walf Quotidien ñoo ñun kon ci ay jongante xarito ni ki tey kon 18h45 Sénégal Irlande, gaynde Sénégal yi kon nag war a bind seen tur ci histoire ci Aviva Stadium. Lu jëm nag ci li nga xam ne kon moom mooy njëgi dem beeg dikk bi te transport yi kon dafa yokk ba jéggi dayoo. Chauffeur si kon daal déggnu wooteeg président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dañ ko daal di tànqam lu ndax ginnaaw sax président la mu wax ci njëg yi ñu mën ko wàññi daal, chauffeur si daal des nañ ko daal di jëmal yokk kon njëg yi rokk paas yi, ndax ca Kolda nga xam ne kon 600 nga xam ne kon 1000 nga doon fay wala bokk 6,002, dañ ko daal di yóbbu kon ba 16 000 francs, di 6,002 yoo xam ne kon nag di 3,002 yoo xam ne kon dañ ko daal di nemmeeku ci wàllub yokkute ci paas yi diggante Ndakaaru jàpp Kolda. L'évidence yéenekaay moom nag ne gestion bu doy waar ak perte yoo xam ne ko daal di nemmeeku ak lu toll ci 6 milliards. Syndicaliste kon ñu ngi interpellé Sonko ginnaaw nu ñu yore Crédit Mutuel bu Sénégal. Yëglekaay bi nañu kon nag lu jëm ci ginnaaw loole ci yoreen gu bon gi ñu ngi koy daal di naqarlu Popenguine ak li ñu dippee tourisme religieux boo xam ne kon daal bu structuré lay doon, ba tax kon Jibi Ciss ak Doudou Ñaaña Diop ñu ngay fox daal ñu gën a samp ay matu ay jumtukaay yoo xam ne dina mën a tax ba loolu kon ñu mën ko jëmal ca Popenguine. Ñu daal di jeexal kon ak wàllu tàggat yaram de Rewmi Sport ak Pape Thiaw. Ginnaaw jongante xaritoo diggante Sénégal ak Irlande, def na kon jàkkaarloo ma taskatu xabaar bu njëkk wi. Moom daal nee na opposition bu baax la ñu daal di xalaat ci wàllu wi, taxawaay ci wàllu jongante bi, ne daal seen bëgg-bëgg mooy fexe ba am ndam ci kaw Irlande. Bu sukkandikoo ci Pape Thiaw muy tàggat gaynde Sénégal yi, kon ñu ñaanal ko ndam niki tey jii ci jongante bile. Gërëm leen bu baax mbokk yi ci ànd beeg ñun ci iRadio.
Salaamaaleykum mbokk yi, tey yéenay jàkkaarloo suñu Cheikh Ndiaye Njare, mu ñëw leeralal leen te li nga xam ne moo lay mooy yëngu ti li muy yëngu ti wàllum ñaan. Mbokk yi, Garab yi laa leen di wax. Garab gi mooy gaynde gu góor gi. Képp koo xam ne danga néew kàttan ci kàttan Yàlla suñu borom, mbokk mi, su la ko joxee sa kër da nga neex, da nga sëy ba sa xol sedd. Mbokk mi, kii doo ko naan mukk di sëy di gaaw a wàcc, di gaaw a daanu. Loolu donc tax a jug. Mbokk mi, yow mi nga xam ne danga am jafe-jafe ndoxum siti ak hémorroïde, biteel baa ngi nii, ak jabet ak asma ak ballonnement ak yaram wu xasan, tànk yu metti ak biir buy metti, bopp buy metti. Mbokk mi, biteel bi yooyu yëpp may wax da koy faj, jàngoro yëpp da koy faj. Mbokk mi, yow mi nga xam ne fooy man di nekk tëju daf lay sonal, même temps tamit lépp looy wuti doo ko am. Mbokk mi, fexeel ba jot ci sunguf bi. Wan naak yaa suñu borom lii nga seen ni soo ko suuroo lépp looy wuti danga ko am. Fépp foo man di nekk, lépp looy mën a lijjanti, moo xam muy këyit, moo xam nga bëgg liggéey ak jafe-jafe yooyu man di nekk, lépp da nga siy génn. Yow mi nga xam ne dangaa soxla nopp, mbokk mi, fooy man di nekk, muy ku góor gi, muy ku jigéen gi, seen tur rek lan soxla, danañ la ko nobal, defal ko ni nga ko bëggee ba mu topp la. Lépp looy bëgg ci moom da nga ko am ci diiru 24 heures. Yow mi nga xam ne dangaa soxla listixaar bu leer, man nga ñëwoo ci 78 475 27 82. Kon képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu, nga am ay jafe-jafe te wàllum ñaan Yàlla, mun ñoo wax lépp ci kàttan Yàlla suñu borom, soo ñu woowee wax ñu suñu soxla rek, lépp luñ si man dana la ko si defal pour jàppale la, ndax loolu rek moo ñu fi bàyyi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.